Leen ma seeni nopp, ma xibaar leen li ci yéenekaay yi. Coowal muuraay ci école yi, Moustapha Mamba Guirassy mi jëwriñ bi ñu dénk wàlluk njàng meek njàngale mi fay na ko, ndax La Dépêche nee na Guirassy moom la ñu yebaloon ci Monseigneur Benjamin Ndiaye ngir ñu waxtaanee ko, te ba ñu waxtaanee ba noppi, Le Verdict News nee na Guirassy dalal na xel yi, ndax nee na rek suñu dëkk bi problème amu fi, kon nag bu ñu fi andi ay problème. Ba tax L'Informateur ne Guirassy daal taxawaayu pompier dëgg la taxawee ci problème voile ci école catholique yi. Waaye nag réew mi di Sénégal, Dakar Times nee na waa Azawad ñoo ngi koy tëkku, di tëkku itam waa CEDEAO. Li ko waral mooy communiqué bi nga xam ni ministre des Affaires étrangères bu Sénégal fësal na ko, te mu leen ci méngale ak ay terroriste. Ba tey nee nañu dañuy naqarlu maandu bi nga xam ni Sénégal ak CEDEAO maandu nañu ko ci jaay doole bi junte malienne ak allié bi di groupe Wagner nekkee. Direct News moom ñëwaat na ci diggante état bu Sénégal ak Ecotra. Yéene kaay bi ñëw ci li nga xam ni moom moo ci xew dëgg-dëgg, te mooy retard bi nga xam ni moo amoon ci marché d'assainissement bu pôle urbain bu Diamniadio. Yéene kaay bi ne état bu Sénégal 23 milliards la leboon ci kopparu ki nga xam ni Abdoulaye Sylla moo ko amee woon ca bitim réew, te nag ñu lebaloon ko ko. Ci noonu la Abdoulaye Sylla doon teg pression état bi, ci lañu ko amalee benn prêt bu 7 milliards ci Banque de Crédit Agricole. Loolu sax moo tax ba banque bi mu amee DG bu bees, moo Abdoulaye Sylla, ñu daal di tëj ay kontam ndax da leen a war a fay 7 milliards. Yéene kaay bi ne barki démb rek ci altine bi le ministre des Finances am saafara ci mbir mi, ba sax xaatim nañu ab convention di ab déggoo. L'évidence moo ngi ñuy xamal ni Abdoulaye Sylla bu Ecotra yóbbu na ñi nga xam ni ñoo di waa Leeral.net ci yoon. Moom Abdoulaye Sylla, waa Grand Place nee na mobiliser na armada bu Ecotra ngir nag jëm ca 18 safar bu 2024. Yéenekaay bi ne muy lu mu yàgg a def ci bésu Serigne Touba bi. Ba tax yéenekaay bi ne jamono ji kañ Ila Touba takk jóg rek. En tout cas, bu ñu sukkandikoo ci Réew mi Quotidien, Serigne Mountakha xàll na yoonu màggal gi. Moom xalif général des mourides moo ngi fàttali taalibe yi tere yi nga xam ne dañu koy tere foofee ca dëkk bu sell ba. Digle na itam ñu daal di rek amal ay njàngum alxuraan. Sud Quotidien ñëw na ci jafe-jafe yi nga xam ni moom la presse bi di jàmmonteel jamono ji. Yéenekaay bi ne presse bi kay sës nañu leen ci miir bi, ndax blocage compte bancaire yi nga xam ne ñu ngi koy def ci seeni ay compte, pression fiscale ñëw bokk ci, convention commerciale yi nga xam ni itam dakkal nañu ko. Ba tax waa CAP di Coordination des associations de presse moo ngi naqarlu li ñu ne du dara lu dul bëgg a faat média privé yi ci nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, te kilifa yu bees yi nekk ci réew mi képp ñoom lañ ci joxoñ baaraam. Les Échos di ko ca feelu, ndax yéenekaay bi nee na fi mu toll nii kay presse bi ci boppam ñoo ngi koy soññ ci wàll yépp, muy fisc, TNT, dakkalum convention yi ak aide à la presse bi nga xam ni état bi yeyu ci yàbbiwu ci. En tout cas, Le Quotidien nee na CAP moo ngi artu, ndax nee nañu gannaaw Stade ak Sunu Làmb yi nga xam ni dañoo tëj, yeneen këru presse mën nañoo tëj bu ñu moyuwul kay moom yu bëri ñoo siy topp. Révélation ñëwaat na ci procès ab Ndiaye Rahma si coowal escroquerie foncière bi nga xam ne moom la ñu ko doon toppee. Yéenekaay bi ne juge bi di àttekat ba nee na fee yi dañu ko prescrit, maanaam dañu ko santaane, ba tax quartier Sing Sing ne seen yaakaar moo tas ci procès bi. Waaye nag mairie bu Kaolack saisir na Cour suprême. DPG bi nga xam ne Ousmane Sonko war na ko amal ca pencum ndawi réew ma, Madiambal Diagne nee na ci Le Républicain Ousmane Sonko du def déclaration de politique générale am, ndax njiitu réew mi mënalu ko dara, amul benn maxaama ci kawam moom Ousmane Sonko. Source a nee na doon na daje ci dimanche bi ak ñi nga xam ni ay détenus politique lañu woon ak ay représentants secteur informel bi. Yéenekaay bi ne moom Ousmane Sonko ci ndaje boobu xol bu naqari la ci mujjee am bi mu yëgee ni daa am koo xam ni rek ci victime yi lakk-lakk troisième degré la am, waaye itam koo xam ne balu bopp lañu ko dóoroon te ba tey nag mënuñoo faju, ba tax mu jël dogal ne nag nañu leen yóbbu ca bitim réew faj leen, te kenn ki sax ca réewum Chine lañu koy yóbbu. Moom Ousmane Sonko nag xamal na ex détenu yi ne nag jëfu ñaawteef yooyu, képp koo xam ne laale nga ci, nañu xam ne nag dinañu leen topp ci yoon. Waaye nag mbir mi daa am procédure yoo xam ni faaw ñu jaar ci. Dàqum docteur Cheikh Dieng ci bopp ONAS, Antenne Quotidien nee na ay dégâts collatéraux am na ci, ndax gannaaw lettre bu tàng bi nga xam ni Cheikh Dieng bind na ko ministre bi te mu andi panique ci cabinet bi, député bii di Abdou Mbow sàkku na ay leeral ci docteur Abdourahmane Diouf ndax tuumay favoritisme ak surfacturation yi nga xam ni Cheikh Dieng tuumal na ko ko. Bés bi Le Jour moom ci protocole de Cap Manuel la dikkaat ak article bi nga xam ni journal bii di Jeune Afrique moo ko ci amal. Yéenekaay bi ne Marème Faye Sall mi soxnay Macky Sall, Anna Diamanka mi ñaareelu soxna ci Ousmane Sonko, Abass Fall ak ñeneen ñoo doon dox boobule protocole bu Cap Manuel. Guy Marius Sagna ci L'Observateur moo ngi interpellé état bi ci 9000 logements yi nga xam ni moom la ñu jox chinois yi ak faiblesse bi nga xam ni entreprise sénégalaise yi faible nañu ko. Libération ñëw moom it ci enquête bi nga xam ni waa DIC amal nañu ko ci lu soxal Premier Bet gannaaw.
Bi ñu tegee loxo DG bi di Zori Dutel, li mu xamal enquêteurs yi nag moom DG bi mooy njabootam ñoo tiitoon ba tax mu leen doon rawale. Waaye yéenekaay bi nee na bi Premier Bet jotee notification conclusion fisc, daa tàmbalee rek di liquider ay biens mobilier wam ak immobilier wam, ba noppi nag di dàq ay employé. Maimouna Ndour Faye, L'éveil nee na yóbbu na Cheikh Bara Ndiaye ci yoon, di ko toppee li nga xam ni moo di diffamation ak diffusion de fausses nouvelles. Ñu jeexal ak tàggat yaram ak JO 2024 ya ca Paris. Le Dakar waa Sport moo ngi ñuy xamal ni Cheikh Tidiane Diouf éliminé nañu ko ci demi-finale yi, waaye nag def na loo xam ni benn Sénégalais masu koo def ci 400 mètres yi, muy record. Kon Balla Gaye 2 mi nga xam ni CNG woolu na ko ci yoon, yéenekaay bi nee na moom Balla Gaye daa bañ na du wuyu ji. Fii la ñu nar koy peli ci yéenekaay yi, ma delloo leen seeni nopp ba ëllëg ak jàmm ci Nassirou TV. Jërë ngeen jëf.